Te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkati bu leen lu may fasjudoo lillaahi wa'budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali leen. Mu walbatiku nag ñii sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nan ko na ngeen ko war a defee, na sell, te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ko bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mun lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent, nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ñi ngay waxal, ñu yónni nga ci ñi ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko, bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dana ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla, lu ci am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara laaxirata, loolu la sunu Borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen a wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen a wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak ñu ñeneen ñi xalaat di ci ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja ya gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteeg moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg na waxtaan. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine.
Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy sëñ Mamadou Bachir, koo xam ne koo jur tudde ko kon wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab jëf. Loolu kenn nattabliwu jox na ko léppam. Doore wëlbatiku nag moom ci boppam, moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bi nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi, jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awxa ila abdihi ma awxa, tax nga naa subhaana la si asra bi abdihi layla muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxoom, kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di su ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ak gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jële. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Dahaani li ixdaami nabi hubbu saatihi, dahaani ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyidina hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xardan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi. Kon di dama yonent bi nattar li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la. Loolu na leen leer, murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee doo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu benn nak bi du. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu leen war a xam la. Dafa wax ne moom day fam mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxee tur, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas fekk ko yónnee xeb la ko dañu yóbbu sa suuf. Ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen denc. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bëgg yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko digalam dalul foofa amul kenn ko topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ fi gisam mu yitte woo ko amatul yenteel. Taalibe yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, comme ci ma sa toogal wan na la ci boppam, wan la ci sa digg Yàlla, wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom ma amul, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko wan ak la mu ko dal bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon wane na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci daal mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jël tan. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon, fu mu mas a sañ ci loola lañ fay def. Ba njaareem ngee loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bu ñu ne daañu fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, génn gul ci dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu génn gul. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Bés toog na fii di benn taalib bi ci taalib yi Xam na turam, xamul santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil, wutal ko jëfee ak bokk ci malaanum seen jox ko ko. Kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañu guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damay dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargaal ci bëgg dara dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom, ne ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa fari xam tasakun ji ci suratul Baqara rek nga fàtte sadda, wallahi xasin bañ fi ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li fees nag muy Tuubaa ji nag, Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at yi fi ba wuy ji boromam. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib waltu ko mil maana way turara Tuubaa la fi bi katuna fi kabul yaana, mi ngi wax yesir jox li Tuubaa wax mi li wax ni asrawara wal tutib li sama iskaana. Ku mujj fi la dëkkaloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp a dëkk. Leen xamal nag ni leen réew mi moom lu dul jàmm du fi am, kenn mënu ko fi indi. Ku fa moon ay ba ko fi indi it ay du la weesu. Loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko njëkk tey. Loolu man mën naa ko xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jamono te suturaal te musal nu te dimbali nu te barkeel lépp.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalib yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bii, di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen. Ginnaaw bu ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm. Genn gi mu ngi jëm ci waxtaan wi fi doon wax ci wàllu jaayante, lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuuba ak Yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle, ak suñu diggante ak Sëñ Tuuba nag, yetta yooyu rek la. Li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer, ndax lu nu amal njëriñ da caa bàyyi ko, moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom, te sañ nga caa jaar, la nga ca bëgg a def nga def ko. Mu daal di wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax. Ba mu ko defee nag, bi lëf li yegsee daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne, daal di xëy rek ne tey ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom. Loolu daal defee naa ne ku ko mën a bañ a def moo gën. Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub, boo ko defee fa lillaahi alhamdu, boo ko defut ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di dal ci sa kaw. Ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci, moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd, ku ci jiitu mu topp ci yow, ku ci jiituwul mu jàpp boppam. Ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii, ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub, nga ne ko man de mën a guma ko. Mu daal lay xamal nag ne la lu mën a ñàkk wa illaa laaj naa la nangam, lim boobee mu la wax nga daal koy wax awma ko. Mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee te dellu siwuma mooy la ma moom, te loolu ëpp na lii ma la laaj. Su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon, kon nag tuub naa. Ñu yendoo loola, yendoo loola, yendoo loola ba ngoon, Sidina Jibril daal di ne cëpp nag, daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yusxina fil ardi turiiduuna harada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiimun lawlaa kitaabun mina llaahi sabaqa, kitaabun jooju mooy lawhul mahfuus, lamassakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziimun fakulu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban Wattaqullaha inna Allaha xafurun rahim. Yonent bi daal ne ñoom teg fa mu doon waxee, dem ba ci Sidina Omar, daal di ko ne al xaqu maaka alxaqu maa Omarin ji loolee ko indi. Farox ji ñu ko tuddee looloo ko indi. Kon nag nekk ci dëgg bañ caa wéet ak wéet ji ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jure gën. Loolu faaw lu war a leer la. Kon nag nu itam bu ñu jaayantee Serigne Touba te ni gaa yi yonent bi defoon rek la ñu def, anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox. Li nu wuute mooy ñoom dañ leen a daal di laaj bakkan yi fi saa si rek, noonu sunu jaayante jëm sunu giiru dund. Kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul. Nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko, moomunu sunuy bakkan, moomunu sunuy alal, sunu lépp Sëñ Tuubaa ko. Loolu la leen wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam, ku Yàlla booleeg moom sant Yàlla rek la war. Ngir moom day diggam ak Yàlla yegg na ca ba noppi, yeggale ca rek a ko dese. Yàlla na nu bokk ci ñamu ci yeggale. Ndax wax na ne xaw si yëfi daare ni ma asaawu bi kaw nii yaxluqu maa yasaawu. Wax na ne siitu la si saa al ilaahu wal ilaah yasaau maa siitu bilaa durrin wala. Koo xam nag ne sa diggante yegg na ci Yàlla, yegg na ci loo soob Yàlla di sa coobare, te bala laa dara soob di coobareel Yàlla, foofu mënu su fa weesu. Kon nag mu wóor leen ne ngëm nañ ci lu wóor, jàpp nañ ci lu wóor, ñu ngi ci teg nag sunu bakkan. Te it ni moom day dafa fekk mos a def ba mu ñëwee fekk na ñu daal dee fa liggéeyal Yàlla, Yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee. Waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg, bu ngoonee nga gont gont, bu mu jot bu guddee nga dem noppal. Loolu moo doonoon liggéey aw liggéey yi. Moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan, fab léppam jox ko. Kon nag noonu dong nga war nu itam lu mu def lu noonu defuñu lu nu war a def. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla nag mu dimbali nu, nu taxaw nag ci liggéeyu ren Yàlla, ñaan Yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatu nu góor ci dimbali nu dimbalal sayir ak loolu baatin, te lii nu yaakaar ci Sëñ Tuubaa di ko wut, mu ŋàbb ko teg ko ci suñu loxo. Liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag, moom itam tàmbali nañu ko 18 weer ci lay war a sotti. Loolu moo nekk ci contrat ba. Buñ ci yeggee jàmm leneen la des ci defati, waaye googu wàll dana féete. Jërë ngeen jëf, baal leen wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, maa ngi leen di balu àq. Bëgg suma waxtaanu tey bañ a weesu yaari yëf rek: sant Yàlla bu wóor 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 ak bañ a naagu yërmande wenn waxtu, di ko seen waxtu wu ne. Suñu borom bu dee wax ni laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuuba jamii'an, bu ko dee wax bakkaar bi ñu tuubee tax mu di ko wax, ndax bakkaar bu ñu tuubee moom mbind la moo xam ne tuub rek ko fa mën a fare. Kon nag loolu war naa waral ñu sax dàkk ci di tuub. Te gis naa ne ñun doomu aadama li ëpp ci ñun suñu tuubale bala suñu tuubale wóor rek mbate nu jàqee, waaye kon lu nu war a saxal la ngir ci njàqare la ñu dëkk, ngir laqad xalaqnaa linsaana fii kabad, loolu la suñu borom wax. Mu leer leen ne Yàlla moom ba mu ne allahu yafalu maa yuridu rek la noppi ci lépp. Kon nag waxu wala si ji ngeen gis rek la ca topp, benn doomu aadama mënu ko, Yàlla rek ko mën. Kon nag bu waxee ne wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di maa xanatu wa yansuru rahmatahu wa huwal waliyyul hamiid, dana wàcce ndox ci ginnaaw boo xamante ne naagu ngeen ko ba noppi nag tasaare yërmandeem. Kon bu kenn sàkk nag loo defee ne foofu la Yàlla wala jaarale lenn, fu mu jaar rek fa la. Nanu maasi ci sant nag te maasi ci seen yërmande Yàlla mooy suñu ndimbal te dëkk ci tuub. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu Yàlla musal, yal na nu Yàlla saxal ci Sëriñ Tuubaa ni ci ndigalam, génn ci ak tereem saahiran wa baatinan. Amiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndax bi ma leen sante, ginnaaw bi ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bi ma leen baloo àq, ma waxtaan ni ay kàddu yoo xam ne waxtu wi xat na waaye dafa mënti ñàkk. Kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn. Bu jëkk ji mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, nu war koo sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk.
Ma fàttali leen ko, leeral leen julli bi nga xam ne dara digal ñu ngeen di julli, ñun ñu bañ a julli, ñun dañu ko sañut, dañu ko dul def. La ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon. Sëriñ Tuubaa toog na fii sax daan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam le ne man de wenn weer du dem ci togg ñu wenn weer du ñëw ci ñu ñu. Te sax déglu leen, te sax baa ngay tàggoo guma, ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer wi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoo nañ ko, ba ñu gisee weer wala ñu sëlmi ci suba suñu bañ a woor. Ña ko dégg suñu xëyee koor it ba ci bëccëg ba jógee ñëpp dañoo dox. Ñun waa Tuubaa ji tey ko tisbaar lan dox. Mboolem lii ma wax lan la loo xam ne ëpp nag kenn nekku ci, ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la ñu li ma wax. Ba loola jàllee, mu am lu ñu ci sësale. Su leen di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci Ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci Alxuraan saaru Ramalaana la si unsi fi Alxuraan, di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul, defal fa leer. Ndigalam loolu keroog bañ ko diglee ba fi mu ne ci la ne te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ñu jëm, mboolem taalib bi yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa diglee nga di ko def. Ñun de loolu la ñuy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéetal. Li wér daal mooy li ma war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digalee moom la ñuy sàmm di ko def. Xamaloon nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Loolu am attan koo joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ku la ko attan jox ngir Yàlla. Loolu am te attanoo ko joxe ngir Yàlla, boo wëree àddina ba mu daj gis ku la ko attan tax. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama fa jaar ba jàll door ko wax. Kon nag nan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa bi te mu wóor leen ci ñun ci la seen njëriñal àddina, ci la seen njëriñal àllaaxira nag, ndax ñun ay murit lañu te yëgunu ci biir murit dañoo fas yéene di saadax. Bu loolu jàllee nag, am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb, mat na ko 100 leetar ak lu topp. Tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi. Di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg. Waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dana dénkoo ne ku ñu bëgg génne ci Yàlla ngeen delloo leen ci seen bopp. Ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp, waaye noonu duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xam la bu leer. Ay murit lañu de te duñu doon lenn lu dul murit, ay saadex la ñuy doon te duñu doon leneen lu dul saadex. Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur. Ak jur la dee si kër jëme fa la neex ñu jëm fa. Aw nit lañu ñu ànd ak seen xel, ginnaaw bu ñu doonee nit ay Sénégalais lañu yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moomatut, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ci wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du ko dégg suñu baat, dégg suñu commune. Déglu leen, déglu leen. Bu Ci Sénégal da ko moom nag, te ñun murit nag jàppewuñu ay sénégalais. Rajo bi bu mu fi jaarati gannaaw tey, bu ak magal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni la. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen waay, déglu leen, war a teggin. Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la, ñu nga baaxoo saa boo xamante ni bis bu ñu war a woor ñëw nga fàttali ko fii ci jumaa ji, adduna jëpp xam ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis bi nga xam ne ndigal li leen Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek ngeen kaw. Taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la. Man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di bu fekkee nii lay doxee, li ngay ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di def dëgg sama xol. Loolu rek sama wax amul njëriñ.
Yéen bokki jullit yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, ginnaaw bi ma leen nuyoo, jotal leen sama cant, maa ngi dégg sama di waxtaan ak yéen ci tere màggal bu mag bi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuubaa, te ma war a doon 18 fan ci weeru safar yi ne dana doon bisu talaata, war a doon 15 fan ci weeru tubaab yi ne ba tey di daje bisu talaata. Màggal googu nag, la ma ci daa wax ak yéen rek lay fàttali, xamal leen màggal gi dee ci wax gën a rëy te di ko def fii ci Tuubaa de wala lu aju Tuubaa, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax dee ci ko def. Màggal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def, wormaal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def. Waaye màggal gii moom, day ndigalul Sëriñ Tuubaa lu mu digle woon dee ci ko def. Ci kaw ndigalam la ko tegee, loo xam ne lii dafa fee nekk di ko def, sant nit ñi di ko def. Santaane woon na ne képp koo xam ne kii sama mbég sa mbéga fu mu la fekk, loo mën nanga ko ci def. Ba tax na kàddu yooyu mu waxal bàyyi ko fi, moom la ñuy sàmm, ñuy màgg ba yegsi ci bisu tey bi. Ñu nekk nga xamante ne nag bis bi mooy bisu mbégam, kon war ngeen a xam ne bisu mbégam mooy bisu mbégam taalibe yëpp, ndax suñu mbégam bi ci biir mbégam dong. Kon nag ginnaaw bisu mbégam, nañ ko def muy suñu bisu mbég, te def ko suñu bisu càkkutéef ci suñu bëgg-bëgg adduna ak suñu bëgg-bëgg àllaaxira. Bu la ko defee, dañu ko bëgg danañ ko am lépp. Bis la boo xam ne bii nag lépp lu ci waay sàkku dana mën a am, lu ko waay sëf attan na ko, dana ko mën a yóbbu. Kon nag li wér moo di kenn ñàkku ci bëgg bëgg-bëgg, faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ëllëg, lu ci waay bëgg bu ko ci sàkkoo dana ko am. Loolu lu ma natt la. Gannaaw bi loolu wéyee nag, am na lu ma fi waxoon ak yéen daaw yéeg, waxoon ko yéen daaw, loolu rek laa leen di fàttali at ren itam. Waxoon naa leen ni leen fii ci Touba day am naa pas-pas bu defaral fi Serigne Touba dencukaayu téere boo xam ne am naa pas-pas mu doon dencukaay bu rëy bu rafet. Loola àgg na. Xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba. Li ñu am ci ay téere yoo xam ne ñii téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida, war naa dem ci 100 000, 130 ci junni, 130,000 ak lu topp. Loolu tàbbi na ci ba noppi te feesagut, waaye bu ma amee million dana fees te bala maa bàyyi mu fees. Loolu jàll nañ ko ba noppi. Kon nag ñu jëm na ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon, doo ci fi jàng alxuraan, di fi jàng xam-xam, di fi jàng taalibe. Moom itam na ma leen ko waxee woon rek na laa ca nekkee. Yàlla def na bu dee ñeentu xaaj, xaaju ñeenteel bi moom àgg na daanaka, foofu la ñu toll. Li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam, ñu song ko fas yéene yi. La ma leen ci waxoon rek mooy samay wax, lu ci waay am ci indi ko daal des na ko ko ci defal. Man nag sama dund lépp aj naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lu ma am fas naa ko ci yéene def, loolu rek laa leen bëggoon a xamal.
Woo gàtt rek la mën a doon. Kooka weesu it, Yàlla mi nu moom, ni muy jëflante ak nun ak ni muy doxale, mu xam ci as lëf, ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def. Yàlla moom mu ngi doxal rek ci qudratu ak iraadatu, kàttan ak coobare Yàlla rek a ko yor ci luy jëfandikoo lépp lu muy jëfandikoo. Wone na ne it ne yudabbiru lamra mina samaa'i ilal ardi. Kon mel na ne loo gis rek mu yegsi ci te kaw la ko dogale wàcce fi. Ngir dafa wax ne: Allahu allasi xalaqa sab'a samaawaati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Gannaaw juróom-yaari asamaan yi bi ñu ko bindee dafa ci gëti Ay kemam ci suuf lu tolloog moom, mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar. Kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu nuy sàkkoo. Ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-yaari asamaan la. Asamaan su ne àlluwa ne na ci, àlluwa ju ne jaamu Yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg. Waaye nag juróom-benni àlluwa yi ci juróom-benni àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax. Lu mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun, dig bu ne am na téere, yamhu Llahu maa yashaa'u wa yusabbitu, Yàlla dana ci far lu ko soob te xalaat ci leneen. Wa indahu ummul kitaabi, moom mooy juróom ñaareel bi, lenn luñ ci xas bind dara dootu ko xool. Yii li nga xam ne nga wax na ne yamhu Llahu maa yashaa'u wa yusabbitu nag, Yàlla du def dara ci neen, lu ne dafa am lu mu koy defee. Lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko, lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jégal la, lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko, lii mi ngi la koy defal ci sàkk sarax, lii mi ngi la koy defal ci am nga am na kilifa gu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def. Kon nag sant war na nu koy def, dëgg la naam. Tuub war na nu koy def, dëgg la naam. Sàkk sarax war na nu koy def, dëgg la naam. Ñaan war na nu koy def, dëgg la naam. Waaye du wóor daal nan mooy ci Sëriñ Tuubaa te bañ koo boole dara. Moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor ci ne ci umul kitaab la jëm. Jërëjëf, bal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii nu bàyyi ko, di leen balu it ak ju feeñ joo xam ne nekk na suñ diggante ak joo xam ne nëbbu na jum ci mën a doon, maa ngi leen koy balu. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma bëgg nu waxtaan tuuti rek. Waxtaan wi ci yetti fànn rek lay jëm. Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu di sunu borom, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar topp ci moom, ak suñu diggante ak moom, yooyu rek lañ ko war a waxtaane. Yàlla nag dafa am lu nu mënta ñàkk, dafa am lu nu mënta ñàkk loo xam ne manqué le ko rek doy na ci nun lor, doy ci nun ngaañ, waxuma laa ñàkk ko te kenn nag yorul loola ku dul Yàlla. Loola mooy lan? Mooy yaari yëf: ndimbal ak yërmande. Dañ cee mënta ñàkk lenn te nekkul ci loxol kenn ku dul Yàlla. Yàlla nag lépp ci loxoom la ne. Wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu, lenn lu ne ay magasin yu bari la ci yor. Wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luum, waaye nag du ci mën a wàcce lenn ndara ci illa ju mat sëkk. Loolu moo di aw doxalinam. Kon nag bu waxee ne yaa ayyuha llazina amanu in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbali. Loolu nu war a dégg kon luy maanaama bu baax a baax a baax, ngir koo xam ne mooy dimbali ñëpp te lootuwul ci lenn, bu dee tudd ndimbal jëmi ci wàllu boppam, am na lu tax mu di ko wax, lu muy leeral. In tansurullaha yansurkum weesuwut bu ngeen ma sàkkale aw lay ma dimbali leen. Lay wi mooy wan allahu rabbi wala usriku bihi. Te loolu lu wér la, ngir ginnaaw dafa wax ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum, koo xam ne bu la dimbalee dootoo lott ci ndimbalal kenn. Wa in yaxsulkum, bu téyee ndimbalam kenn amul ku lay war a dimbali gannaawam. Kooku moom bu waxee ndimbal jëm ci boppam, xam nga ne lay wi rek a tax. Lay wi nag mel na ni bu ko xisee am ndimbal li moom bawoon na ko xel ba noppi, ngir wax na ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina nag nanu ko dégg ni mu ko jubloo. Nasrul mu'miniina doonub jullit rek dafa doy ndimbal, waaye ndimbal li Yàlla warlul ab jullit nag dafa am sart. Sart bi mooy ban? Mooy wa alallaahi fatawakkalu in kuntum mu'miniina, mooy wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Kon nag tawakkulu boobu nga xam ne moom la santaane, nga xam ne moom la ñuy def suñu gëm ko door a wér, doon sax ndimbal it ak warloom ko door a wér. Saa bu nu ca nekkee ba def ko ba mu wér cëng ci nun, dara lu ci sës lu may yawma isin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa wa huwal aziizu rahiim wa wa'dallahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu. Loolu mooy li wér wàllu ndimbal gaa ngoogu. Ñu ñëw ci wàllu yërmande ji. Wàllu yërmande gi itam moom, ginnaaw rasulullahi li muy tedd tedd ak li muy rëy rëy, daf koo wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Loolu wane na ne kon yërmande ji moom ba mu sàkki bindee fi rek la leen tàmbali yërëm. Yërmande jooju nag li muy yaatu yaatu ak li muy rëy rëy ci mboolem bindeefam yi mu bind nag, mu beral nu ci loxo nag ñun doomu aadama, ngir dafa wax ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim.
La raufun rahimun jooju nag xéewal gu rëy la ci ñun goo xam ne danoo war a seet rek nanu koy war a mën a jariñoo ba jot ci, ba jariñoo ko. Nanu ciy jotee nag laa leen bëgg xamal moo di ni nga xamee ne kenn ci yéen ku ne mën naa waat ne wa huwa allazi ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum. Kenn ku ne mën ngaa waat ne Yàlla moo nuy dundal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ëllëg. Na nga ni mën a waate ne maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu. Loolu moom boo xamante ne jàppee na ko noonu, xam ne Yàlla buntu yërmande bu mu ubbi kenn ku ko mën a tëj amut, bu mu ne kàpp itam doole yi kenn yëgul ci mën a di ko ubbi, mën a di ko ubbi. Loolu boo xamante ne de na ci ñun, wér ci ñun rek, dafay daal di leer ne Yàlla tàbbal na lu ci yudxilu man yashaa'u fi rahmatihi. Loolu kon amul nattable. Kon yërmande jàngoogu ñëw ci wàllu Sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa moom ba mu jógee dafa ne dan Yàlla wuti ko, Yàlla daal ko ne joxoñ Rasulullah ni ko ma nga ne mooy sama bunt. Mu dem ci Rasulullah, mu ne ko kaay ma yóbbu la ci moom. Demee mu digal ko li mu wax bindeef yëpp. Dallani Yàlla ala Muhammad wa xaadani Muhammad li samadi. Ba mu ko yóbboo ci Yàlla, Yàlla waxu ko dara lu may, Yàlla waxu ko dara lu may wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu muminina. Mu daal di noppee ànd ak sagom, daal na dana na ngërëmal Yàlla di ko wut, yitteem jëpp mu jëme ko ci. Amatul jàmm guddi, amatul jàmm bëccëg, boo leetu koog lenn, àndu sa kenn, di ko sàkku rek. Saa boo xam ne bëgg nga koo won leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen, daf lay tontu ne la lastu amilu li siwaa maa yurdi rabba samaawaati wa rabbal ardi. Yooyu tànk la doxee, di ko doxee, di ko doxee ba ne taru liis ci ngërëmal Yàlla, ridwanullahi taala akbar. Bi mu ko nëbbee it, mu dal jóg taxaw wax ca kaw, daal di wax ne man lam yakun xan ya yar laa fal karim rali ya an ya lay lay. Loolu nag bu ko waxee kenn du ko weddi, ku nekk dana ko mën a nangu, ngir jaamu Yàlla buy jaamu boromam, di ko jaamu, di ko jaamu ba yegg ci naw ñi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul hikama. Kooku lu mu wax ci ngërëm lu am ci diggante moom borom ñëpp nangu. Kon moom diggam ak Yàlla ngoog, suñu digg ak moom nag des ci suñu digg ak moom nag ñun danaa fab suñu xol, fab suñu xel, fab suñu yéene, fab suñu yaakaar, fab suñu kóolute, fab suñu lépp teg ci loxoom ba noppi door a fab suñu jëmm teg ci. Na ko dan di ko topp, fekk wuñu ci moom dara lu may am ngërëmam dong, boole wuñu ko lenn nit. Ñàkk ko yoon ko ñàkk boole lenn nit, mu daal nuy woon li muy jural fa saasa. Li kulli man bi yataxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Kullu muridin bi yelo si yasadu fa innahu min asaabu baaxadu. Noonu defee ne foofu la war a yem ak ñun, mu daal di am lu mu ci dolli lu wér, lu gën a dëral suñu yaakaar, gën a rafetal suñu njort. Li xayrin taxa bil muntaxa kulli si saqa wa yen do bihi naxwi saidun wa sootuqa. Kon nag loolu wan na leen ne bu fekkee lu ñuy jiiroo la, kon soo yunu alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi nga xam nag ne moom ndimbal, moom yërmande, Yàlla nanu àtte ci yërmandeem ak ndimbalam, te bañ noo àtte ci maandoom, bañ noo àtte ci sunu càggante ak sunu woyof saa yi rek batin. Moom mi nga xam ne jeexlewul dara te lu nekk moo ko moom, sàkk ko te doywu ko lenn lu muy jox ko jaamam ñi képp, ba tax mu naa allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u. Yàlla na tasaare xéewal ci réew mii nu dëkk ba peppoor taxu fi te dootu fi sanc ci kattanam ak yërmandeem. Képp kuy doomi réew mi te nekk ci réew mi, xéewal googu Yàlla na yegg si ci yow, boo nee ci biir réew mi, boo nee ci beneenum réew. Jeneen doomi meneen réew it joo xam ne Yàlla xéewale na ko mu dëkk ci biir réew mi, Yàlla na xéewal googu yegg si ci moom, ba képp koo xam ne mën laa weddi ne Yàllaay sa borom, doo mën a weddi ne xéewalu Yàlla gi yegg si na ci yow, te musal nu nag ci ak bew gi nga xam ne moom rek a mën a rëcc ci xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen balu àq. Sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rek ci gëm Yàlla ak jëf aw yiw, ndax dafa mel ni gëm Yàlla mooy fondement lépp. Mel na ne it moom dong la Yàlla am soxla ci ñun, ngir bu nu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi anna Allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Loolu wane na kon ne gëm gi lu am solo ci ñun la. Gëm itam dafa mel ni dafa fab jëf yi wane ne ku gëm Yàlla faw nga war koy def, sañoo koo bañ, ndax da koo lëkkale ak gëm. Gëm gi mënta wér te àndu ci, ndax
Fu mu waxe wallasiina aamanu rek wa amilu saalihaati la ca teg. Wallasiina aamanu wa amilu saalihaati jooju su mu wax ko it, la mu ca teg deful lu mën a sa ñàkk te deful lu kenn mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp. Kon yoon mu ne ku ca aw dajeeg loola rek te la nga war a sóobu aw ci. Wallasiina aamanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina. Wallasiina aamanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim. Wallasiina aamanu wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum minal jannati xurafan. Wallasiina aamanu wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun kabiir. Lanudxilannahum fi saalihiina jooju kenn ku ko mën mënal sa bopp amut, ku ko mën a ñàkkit amut. Ndax wa Sakariya wa Yaxya wa Iisaa wa Ilyaasa kullun mina saalihiina, foofu kenn mënu fay dugal sa bopp. Yoon mu tege nag ne ku ci aw ma dugal la ca, war ngaa sant ci jëm ci aw. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim itam bakkaar bu lëng ci wàll bu ne bu ñu ko fóotul ba mu set wecc, raxas ko ba mel ni musu faa ne, Yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole. Yàlla ñàkk laa boole ci ay gaayam nag, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Gaay yi Yàlla nag ana ñan la? Ñi Yàlla waayoo mooy ñan? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullahi alaa inna hizballahi humul muflihuun. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon. Lanubawwi'annahum minal jannati xurafan nag, àjjana moom ku fa amul foo war a, kuñ fa faggul foo war a ne jëmoo fi fenn. Kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana, war nañu cee góorgóorlu te sant ci Yàlla. Lahum maxfiratun wa ajrun kabiirun jooju itam Yàlla rek moo man, moo nangu nga tooñ tooñ bu rëy yoo xam ne sànkute war na la caa fekk faw, mu jéggal la ko, bañ a yem ci jéggal ga, te bu la jéggalee nga demal sa leeg yaram sax nga jël, mu bañ a def loolu, xanaa tofalal la ca ab yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam. Te loolu da koo wax wéral ko, dafa ne anna man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanatin. Taxul mu yem foofu, dafa daal di ne inna lasina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husna maabin. Door a ñëw nag ci pay gi, inna lasina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati nag jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabba. Zaalika liman xashiya rabba jooju mu mujj a wax nag moo tax bu muy tegtal yoon bi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw, mu dale ko ci yaa ayyuha llazina amanu ittaqullah wabtaxu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi. Wabtaxu ilayhi alwasilata dana nu ci del si. Wa jaahidu fi sabilihi nag moo di bay leen ci toolub Yàlla bi. Toolub Yàlla nag boo ci dee xëyee ko kon, yow ci sa bopp sax boo xamut ne Yàlla kenn ngay, da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal. Ñi lay seen it mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal. Waaye toolub Yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci ab jaag boo xam ne yaa ko bay, wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay, da nga xam ne Yàlla benn baat la yor, man amila saalihan fali nafsihi jëm waxam rek ca lay dellu ne sa yëfa ngoog. Kon nag lu waay def sa bopp nga ko def. Kon nag saalihaat yi nga xam ne moo tax Yàlla di wax wa amilu saalihaati nag, kooku moom nañ ko misaal ni mu war a demee. Mi ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañu ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko, moom Yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen roof kattan, roof leen dimbal, ñu door koo mën a fab yóbbu. Waaye nun Samba Sura bàyyi si nun li ma war a man, Yàlla daf noo daal di awale ci yoon woo xam ne dana nu mën a wéy. Moo di yuriidu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu da'iifan. Daal di ne kon léegi say waa ngi nii, seetal matt goo ci attan. Nga daal di seet matt ga nga attan nga fab ko, mu ne la matt gi kat du laal suuf. Booy tëdd da ngay tëdd ci kaw, boo xëyee da nga koy gàdd, foo toll da nga koy lang-langee. Ku la xam na la xam ak matt gi, ku lay dégg na la dégg ak matt gi, ku lay gis na la gis ak matt gi. Nga ne mu sa matt gi rek téye ko. Boo ko defut, ana lim lay, boo ko dee def, lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa won ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk, nga téye ko, nëb ko, jàpp ko, di ko teral. La nga mën lépp nga di ko ko defal. Bu yàggee dañuy wax ne moo diw de nekku fi, nañu ko seeti, yebal diw mu di seeti. Bu ñëwee fekk nga nëb ko, jàpp ko, téye ko, di ko teral, nga boole leen nëb, boole leen jàpp, dafay daal di lang na fa kooka lange woon. Bu yàggee ñu ne na keneen dellu, bu keneen dikkee nga def ko, nga defal ñooñu boole téye. Mbooloo nag mi ngi daal ci ñett. Bu mbooloo bu ci ñett jógee, kenn gisu leen, dañuy daal di wax nag ne nañu leen seeti, mbooloo mépp ay ànd ñëw seeti leen. Bu ñu ñëwee, na nga def ñooña rek daal nay def, jàpp leen, nëb leen, téye leen, su ko defee ñëpp di ko yow. Kon nag mel na ni waroom kàttan yi ñoom yanu nañu say bi, jox nañu leen kàttan buñ ko yanu yóbbu. Waaye nun ñi néew doole itam, genn matt ji nu gàddu ci feggu nu moom, tax na li des ci say wi lépp dox ak tànkam fekk suñu. Loolu yërmande Yàlla la.
Saali aat nag, jëfi saali aat nag, fokk ma leeral ko bu ngeen xam lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëfe, bañoo kenn nettali ko nga dégg ko, loola mooy ca tiri mëta laaj lu baax a ngooga. Safaan ba it naka noonu, wala yaasu billahi. Wabtaxoo ilayhi wasilata nañ ci ñëw. Wabtaxoo ilayhi wasilata moo di yow moom nag dafa kulla unaasin bi imaamihim, moo waral wabtaxoo ilayhi wasilata. Moo tax mu daan sant léegi ku ne wut kilifa ba bu bis baa bu jógee nga topp ci moom, du la ne loo ma topp.
لمن به منك أتاه مدد، قلد صلاة بسلام يحمد. من مثل أحمد ابتغى لا يجد، فالمثل لم يرد وليس يرد. محمد هو الشجاع السند، هو الجميل والسخي السيد. محمد هو الكريم المفرد، هو النبي والرسول المنجد. دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجد.
Mooy ju nekk rek tax ngeen di ko wax. Kon nag sant leen Yàlla, gërëm leen Yàlla, topp leen Yàlla ci ndimbal li nga xam ne Yàlla dimbali leen ko ci réew mi nga xam ne ci la nekk tey. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma fàttali leen ni leen seq nañu yaar yoo xam ne mënuñu ci séddoo lenn. Lislaam noo ko seq, réew mi noo ko seq, mënuñu ko séddoo. Bokk yi seq, bokk lu ñu mën ci séddoo nag, dañuy ànd, lu ko moy dañuy juum. Nan ànd te boole suñu xol, boole suñu xalaat, boole suñu yéene, Yàlla boole ñu dimbali, ndax jaami Yàlla lañu yoo xam ne suñu xol yëpp bu ñu ko boolee, Yàlla fekk ci fab xolam teg ci kaw, defar lépp jàmm, am jàmm. Jërë ngeen jëf, baal leen ma. Di ab délégation te président yebal leen fi.
Déglu leen,
déglu leen. Ma ne moo leen fi yebal te jëmmam moo ñëw ngir waxoon na ma ni ma la ma gën a leen moo di bu màggal gi ñëwatee ma ñëw teewe ko. Maa ko xamaloon ni ko ginnaaw yetti weer yu ne léegi fi ñëw seet suñu jégal nañ la màggal gi, booye bon ngay yebal si ndaw. Loolu nag moo waral ndaw yi waaye nattab li
Wa sallallahu taala ala Muhammadin.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yëpp, yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi ko yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci suñu bis bu màgg bii. Ngir bu fekkoonte woon ni kilifa yi nga àndal kenn rek ci dikkoon yi dana doy sëkk, waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmmal nu ak màggal leen bis bi. Jërëjëf ci googu wàll. Maa ngi leen di nuyu itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii. Bëgg itam nag ngeen may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom, yóbbante bu leer naññi, yóbbante leen ci moom itam ab dénkaane bu ma koy dénk. Doora nuyoo ak sama bokki kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañu fi, doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu ñu leen wax. Xamalal leen ma ko ne ko ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def. Bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di: sahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmada rasulul xaqi. Seere naa ne Yàlla rek mooy moom bindeef yëpp. Seere naa ne yonente bi it mooy ki ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam.
Mu daal ci teg ne dallani Yàllaahu ala Muhammadi wa xaadani Muhammadu li samadi. Yàlla tegtal na ma yonent bi, yonent bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonent bi rek lay nekk seen diggante, boolewul ci leneen. Ba mu nekkee ci biir loolu di dem di dem ba yegg ci lahu daxra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukri. Jox naa ko sama diiru jamono, jox naa ko sama yéene, jox naa ko sama xam-xam, jox naa ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko. Loolu ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn, seddul mbokk, seddul jàmbur, seddul kenn, Yàlla rek la jox lépp. Bi mu defante Yàlla ci biir loolu itam, bala mu yaakaaroon ci Yàlla bay def Yàlla noonu, Yàlla defante ko ko ba am ci lu kawe njortam. Te la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faaxamus nii. Sama cofeelu xol, sama cofeelu biir, sama ngërëm, sama cantoog làmmiñ, lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort, ñu Yàlla. Kon nag ñun ay murit lañu. Murit bi dara waralu ko lu dul nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, aw santam ngay daal di fab. Moom tur wi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee, tudde boppam Xaadimu Rasulillahi, wëlbati ku di muridullahi. Muridullahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon. Kon nag mel na ni murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ngir bi nga jàppagut ci kenn ñi mu laa tudde murit, te bi nga ko jàppee kenn ñi meetu laa wooteel muy murit. Kon murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ñun murit nag sunu jikkoo, sunu melo, sunu baax, li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def, moo di képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def, ni ko Yàlla def naqari na la it, limaaliwul la ci dara. Noonu noonu dong la ñu mel, mooy bind bi. Ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag, kon wan leen ci président bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko. Moom daal wóor na ma ne jàpp na Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg, teg na ko, warmaal na ko, teral na ko. Yëg naa it ne disal na ko gan ci lu ma wóor, ndax nekk président ba noppi 3 weer yu nekk nga bàyyi sa kër ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu. Loolu te wóor leen ne kuy ñëw Tuubaa gi Sëñ Tuubaa la fi indi, waaye keneen indiwu la fi. Te mboole suñu ñu fi teew ñëpp am lu ñu bëgg rek nu fi bàyyi, yaakaar ko ci Sëñ Tuubaa. Ku Sëñ Tuubaa tax di jóg la nga yaakaar kenn nettali lu ne danga ko am. Te dikki googu muy dikki fi te Sëñ Tuubaa di ko fi indi it lu leer nañ ñi la, ndax man mii muy dal sama kër bala maa jox loxo siyaari Sëñ Tuubaa ba noppi. Kon nag loolu wóor na leen ni moom Sëñ Tuubaa jàpp na ko, fulaal na ko, warmaal na ko. Murit nag lépp lu ci nit def, defal ab murit, Sëñ Tuubaa amee sa pay moo lay fay. Waaye nag lépp lu ñuy def ci Sëñ Tuubaa itam, cant ga murit la war, murit la war, murit la war a sant. Kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu ko def, maa ngi ko ci sant ci turu murit yëpp, bàyyiwuma benn. Gannaaw ba loolu wéyee itam, fii jàpp gi ci Sëñ Tuubaa it, li jàpp gi mu jàpp Sëñ Tuubaa itam, li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa ji 2 at yi mu fi ne, jëfe na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la, luy dimbali dëkk bi la, luy teral dëkk bi la. Loolu wóor na leen ci ndax goudron baa ngi mu def ko fi jàppandal leen dikk gi ngeen doon dikk. Kër docteur mi ngi mu def fee mu di hôpital njariñ ngeen daa fajo ji, loolu bu sottee noppal leen, loolu sagu dëkk bi, njëriñal dëkk bi, teraangay dëkk bi. Dolli na ci beneen teer it li seen yi doon bari bari nga xam ne am ndox du doy, loolu lépp sagal dëkk bi. Jëf jooju li muy rëy ak li muy rafet rafet rafet, am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëfin wi. Ndax bu fekkoonte ne tey jii ma dama doon bind ab damaan naa ko may ma fi nangam, defal ma fi nangam, def fi nangam, bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir rëjërees na ko ci war koo def. Waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Touba la, lii lu jekk ci Touba la, lii lu yëkkati Touba la, te lu yëkkati Touba sagu Sëñ Touba la, sagu murid yëpp la, mu defal ko boppam. Kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp, ci kaw ndigalal Sëñ Touba lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko. Moo ne fa hay suma ahsana su ihsani ilayka fahmatu bila tawani, saa bu aji rafetal rafetal jëmee ci sa wàll daal di koy sant fa saa te bu ko yéexee. Kon nag ma di leen yëgal leen jëf na lim man ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax, kem sa kàttan nga jëf ko ci. Kon nag pay gi yéen a ko amee yéen murid yi, al jazaa'u ihsaan illa ihsaan la Yàlla wax. Ju rafet ju ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee. Kon nag fay gaangu soxlawul mën a leen nen la.
Moom nag ma wëlbati ko am lu ma koy dénk ci turu baay ak doom rek. Loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot, seen xel dal ci moom, ñu am ci moom kóolu téef. Maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu. Nit ñi day ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw jëfinam ci ñoom. Yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru, yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru, wa yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru. Kon nag loolu ñaan naa ko rek, melaw àddina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci àddina, melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu, xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu. Saa su nekk nay seet ne Yàlla bind ñëpp, moom ñëpp, te moo ko fab teg ko ci kanam ñëpp. Nay jëfante nit ñi ci turu Yàlla mi nga xam ne moo ko teg ci seen kanam. Bu ko dee def, yaakaar naa ne du ko réccu, te la mu doon def, nit lu mu doon def ba am la mu doon wut, yaakaar naa ne bu ko bàyyiwul du ko ñàkk. Kon nag na gën a góorgóorlu rek, ndax réew mi léegi jàmm am na ci bu yàgg yoo xam ne kenn ku ko nattabli ci mbooloo mi toog amu fi, ndax wetu ay bor yu fi la jëloon nit ñëpp la. Te koo mas a gis mu gàntal fi barab, dañ ko ne rek bu subaa yées na xëy si nga fay, mbaa nga rey, mbaa ñu rey la, mbaa nga rey nu. Loolu bari na ku tuxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk. Loolu fexe na ba set na ci diggante nit ñi ak waa nguur gi, na fexe nag ba mu set ci diggante nit ñi seeni morom. Bu ko defee rek jàmm dana fi am, te jàmm rek mat a fexe. Maa ngi koy jottali, maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa, ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa, tey dénk murid yi itam ñu jàppale ko yépp lu ñu mën. Ma wëlbati ko nag ci sama bokki kilifa yi diine yi. Amul genn kilifa diine gu nekk ci Sénégal goo xam ne bii sa ndaw teewul fii. Kon nag loolu wane na ne li nu nekk, Yàlla nangul nanu ko, ngir nu leen doon def lislaam rek ko moom. Te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam. Kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si, nangu koo teewe si, war na noo rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko. Kon nag mboolem kilifa diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, cant goo xam ne sama lamiñ mënu koo wax. Seen pay nag man awuma ko, waaye Yàlla mi ko am te jeexalewul dara, Yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg, kawe seenu njort tey ak ëllëg. Yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen, yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak yéen Sëñ Tuubaa jaaral lépp gis naa ko. Ndax ñetti fan ngi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn, te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw. Waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool, danaa leen ko dégtal. Dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko. Ku am loo ma jox ci sa bopp, la ca des nga téye ko, la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko, la nga téyel sa bopp ma ba ko yow. Seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox ngeen Sëñ Tuubaa seen lépp. Kon nag wan na leen wóor ne nangul na leen seen lépp, téyel na leen seen lépp, te kum téyel sa yëpp, sa yëpp dina yéwén. Ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam, ni mu ko diglee nu di ko def. Li mu diglee weesuwut: wajtahidu fi taa'ati rahmani haysu takunuuna bilaa udwaani. Topp leen Yàlla fu ngeen fi mën a ne, ci ak noonu bàyyi nekk seen diggante. Yéeneente leen jàmm, na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam, te ngeen sonn, sonn, sonn ci topp Yàlla. Loolu dana am solo. Loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko. Yóbbante bi nag maa ngi koy yeesalaat, seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa yi, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp teg nañ ci seen bët. Lu nit def ci murid yi, Sëñ Tuubaa lay fay. Lu nit def ci Sëñ Tuubaa, murid yi la war a sant. Làmmiñu murid yi nag, kon sant naa leen ci ñoom mboole seen yëpp, digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf. Saa rek ba.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa anna allati jaa bihi Muhammadun haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna annaara haqqun, wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa, wa anna Allaha yab'asu man fil qubuur. Juróom yii moom, loo ci sikki sàkk rek, amatoo gëm. Boo ko sart, boo sàmmee sa gëm nag, ba gëm ji wér ba noppi nag, li ab jullit war a, daa ngay doon jullit, li jullit war a def nag, am la ñu bëgg nag, mooy qad aflaha al-mu'minuun, allaziina hum fi salaatihim xaashi'uun, wallaziina hum ani laghwi mu'riduun, wallaziina hum li zakaati faa'iluun, wallaziina hum li furuujihim haafizuun, ba yegg ci allaziina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa xaaliduun. Loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. Boo matalee loolu, rafetal ko, say jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne Aw mu ab tariixa, dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi jaar ko, mu xaw a farate yi, moom tëjji ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer nañ, wax ni ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa yii, yoon waaw mooy yoonu jaayante. Ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax mooy sar ci gëm dañ wér cim, dañoo wëlbati ko wax ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ñu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la suñuy bakkan, jox la suñuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. Loolu ba mu ko defee, mu ne leen man day mënuma tontu ci loolu, suñu boroom a amee tontu li. Suñu boroom daal di tontu ne inna Allaha ishtara min al-muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aani. Daal cay teg ne nag wa man awfaa bi ahdihi min Allahi, loolu kon dugal nañu ci biir. Daal di door a wax nag ne fastabsiruu bi bay'ikum llatii baaya'tum bihi, dégg leen ci jaayante ji nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wa zaalika huwal fawzul aziim. Door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka tahta shajarati. Kon loolu ñëw leen ci ne jaayante gi lu am njëriñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. Door a ci ne was saabiquuna al-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari, ba mu leen tuddee ba noppi, la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wallaziina taba'uuhum bi ihsaanin, añ ba door di ci radiyallaahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, jaayante noonu Sëñ Tuubaa, kon nanu xam ne moo moom suñu bakkan, moo moom suñu alal. Am nañu tawfeex nag, am nañu tawfeex nag ak noflaay ci kaw nag, li nga xamante ne bakkan yi moom laajul deret yi, te bu laajoon deret yi bis bu ne sotti, mu sotti ko. Waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji, suñu alal moo ko moom, suñu bakkan moo ko moom, loolu la di wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen séentu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko, ci lu war sama diggante yéen. Ginnaaw bi ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek ak waxtaan ci tuuti soo xam ne ci waxtaan rek la jëm. Benn bi ci lu war sama diggante yéen. Ginnaaw bi ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek ak waxtaan ci tuuti soo xam ne ci waxtaan rek la jëm. Benn bi mu ngi jëm ci waxtaan bi dina wax ci wàllu jaayante, mu jëm ci lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuubaa ak Yàlla rek doon ci ak suuf te xam ak suñu diggante Sëñ Tuubaa, ñett yooyu rek la. Li nga xam ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante yi, te ko waxtaane bu gën a leer, ndax lu mu am njëriñ daa bàyyi ko, moo di suñu borom ba mu waxee ishtaraa minal mu'miniina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, waaye xam ne ku jënd na ko moom, yaa ko moom, wala ko bëgg a def nga def. Mu daal wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu li mu ci jublu mooy ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax. Ba mu ko defee nag, ci jëf yi yegsee te daal di am ñoo xam ne dañoo waxtaan, ay yonent bi ne ko daal ci seen biir bokk nga ne daal di koy ñu koy ci seen kaw ci biir waxtaan ak ñoom. Loolu laa defee ne ci jamono daa leen ñëwoon. Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la ci. Boo ko defee, dañuy bàyyi leen. Boo ko defut, ñu daal di laaj ci alal loo xam ne doo yóbbu suuf bi, mbaa ñu daal laaj ci. Ba mu ko defee, Seydina Omar daal moom day loolu andi. Moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd. Ku ci jiitu mu topp ci, ku ci jiitu mu topp ko. Ba mu ko defee, mbooloo daal di leen ci biir, mu daal di woote ci yonent bi, woo ba nga ñëw rek, sant la ci, nga ne ko man de ñëw ñëw.
Mu daal di xamal ne mu mën a ñàkk wa illaa laaj naa la nangam mbir boobee mu la wax nga daal di wax aw ma ko, mu ne la bu ko waxee da ngay jóge sa kër yaa ngi wax sa soxna ne ko denc bi ma denc fii bu ma demee ci jël suubam mooy la ma moom benn la ko ñu ma la laaj su ko defee soxna naa ko loolu bi fekki woo ko kon nag mën naa ñu yendoo loola yendoo loola yendoo loola ba ngoon ci ngay gis nga ni képp nag dal ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yuskina fil ardi turiiduuna harada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim. Lawlaa kitaabun min Allaahi sabaqa kitaabun boobu mooy lawhul mahfuuz lamassakum fiimaa axadtum fiimaa ta'lamuun fakuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna Allaaha tawwaabun rahiim. Yonent bi ne képp fam doon waxe dem ba ci dina waroon daan ko ak xaq maa alaq maa wala ci loolu ko indi dara ji bu guddi bi loolu ko indi. Kon nag nekk ci dëgg bañ caa yéeg ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir ñu jéegal loolu faaw ci lu ko war a leeral. Kon nag ñu itam bu ñu jaayante Sëriñ Tuubaa te ñu jaay yonent yi defal rek la ñu def am ci teewul mu am wala mu war def li ñu wutee mooy ñoom dañ leen a daal wax ba tey ñu fi te ñun suñu jaayante jëm suñu biir bi. Kon nag war na noo xam ne lenn lu mu moom amul lu mu jaay te yaakaar jot ci njëgg moo la ko moom suñu bakkan moom suñuy alal suñu lépp Sëñ Tuubaa ko loolu la ñu wóor. Gannaaw loolu wóor nag ngeen gis ni Sëñ Tuubaa mi ñu làq ci gannaaw su Yàlla boole moom sant Yàlla rek la war. Ngeen moom dañ ci gëm ak Yàlla yegg na ko ba noppi yegg Yàlla rek a ko def. Yal na nu bokk ci ñu ko yeggal. Ndax wax na ne xar si ci daara yi ma asaw di ko ñu yàqlu su ma yëpp wax na ne surtout le ci saa al ilaa wal ilaa yasaau ma fiihi dina ko ñu war a koo xam ne sëñ moom ko yeggale ci Yàlla yeggale ci soob Yàlla di sa coobare te bala ngaa balaa toog ci coobare Yàlla foofu ñu ci Yàlla. Kon nag ñu wóor leen ñëw nañ ci wóor, jàpp nañ ci wóor, ñu ci teg na suñu bakkan. Te moom dañ dafa fekk ñu teg ba mu ñëwee fekk na ñu daa deexaa liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba du ñu ñëwee rek. Waaye nag des naa xëy liggéey ba bëccëg ba ngoonee nga xool ko loolu bu ñu def bu guddee nga dem loolu moo doon ñu ay liggéey yi. Moom nag bu ñu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njàng ak rañaan toog li ko jox. Kon nag moom dong war nañ sant lu njariñ du ñëw yëpp ñu war a def. Gannaaw ba loolu wéyee nag ma sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla nag mu dimbali ñu, mu taxaw na ci lépp ñu ren Yàlla ñaan Yàlla mu baax Yàlla ñu ko ba yegg foo xam ne xalaatu ñu góor ci dimbali ñu dimbalee sori ak lu jot te li ñu yaakaar ci Sëñ Tuubaa ci sëñ ñu mu màgg ba teg ko ci loxo. Liggéey bi ma doon wax ak yéen ci jumaa ji moom itam tàmbali nañu ko 18 weer te war a sotti. Loolu moo nekk ci contrat bu ci yeggee jàmm demee nga def ci dara loolu toog war na féete. Jërëjëf jëf.
Noo xamee ni xam ni moom moo ñu defar ñun niñ koy waxee saa su nekk, ndax bu nu jamonontuwul lool nag moom kon xëy na nii ñu mel ci yoon yi dundi ni mel. Kon di tàmbali di ko ñaanal baax a baax, sa Borom yokk ay leeram, dool na taas si barkeem. Ki nga xam ni it moo fi nekk di Cheikh Saliou Mbacké, sa Borom dolli ko fi yàggal te wéral ko, te li mu yéene liggéeyal borom Tuubaa yëpp mu am ci lu kawe njortam, ñu yàgg ci gannaawam ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp. Di leen fàttali rek Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad 1968 la wuutu Cheikh Mamadou Fadal. Incha Allah daa ngeen ko gis ca kanam tuuti ci image yi, bés bi nga xam ne ñëwoon nañ di ko jaale si Serigne Fallou, moo nekk ci kanamu murid yëpp.
Yi ngeen jot a gis it, lu mel na yokk jumaa ji ak daara ji di université bu Touba beeg daara kaamil bi ngeen di waaj a gis ak lu mel na ay Aynu Rahmateeg bérébu sëñ bu mag bi, yooyu yëpp bokkoon na ci naalu Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad gi. Moom moo waral ñu tàmbalee ko nii ci bande bi.
نفاني بما بدا وما اختفى وكونه لي وما اختفى خافي الأرض بالله الكريم والرسول ومثله وهس منه غير رسول وله انتباه من به الباقي لها حكم توجه إلي فانتفى حكم حكيم وهو الحكم ومنه باطل المنى والحكم وحوله الخبير والحليم ما دونه الحلم والتعليم لغى الخبير أنفاس.
Cheikh Abdoul Ahad it bi mu fi nekkee 1968 ba 1989 ci la sàmbaram matal liggéeyam. Jëmm ji nga xam ni moo ko wutu woon bi nga xamee ni matal na liggéeyam itam, di rakkam, doonoon léppam, ñu bokkoon liggéey bi yëpp it, di Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Xam ngeen ni Cheikh Abdoul Khadir it lu toll ci 11 weer la fi nekk. Ki ko fi wuutu tey ji mooy Cheikh Salihu, yàlla na fi yàgg. Cheikh Abdoul Ahad it bi mu wàccee liggéey ci biir bërëb bi lan ko denc. Li leen ko doon waxee, lii mooy bés bi nga xamee ni ñi ngi ñëw di ko jàlle ci Serigne Fallou. Kon mën nañu wax ni bokk na ci bés yi nga xam ni mooy bésam yu jëkk ci toogaayu Cheikhul Khadim toog ci kanamu murid yëpp. Jëmm jooju ngeen doon gis noonu itam ci wetam ñu bokkoon di nangu ñi leen di jaale si, di sëñ Moustapha Falilou Mbacké, sëñ Modou Bousso Dieng.
طلبته مع الرضا مستقيما هديتي للمصطفى في أبدي إلى أو كوكب.
Yi itam bokk na ci màggal yi nga xam ni ñoom la Cheikh Abdoul Ahad jëkk jiite. Fii ngeen koy gis ni itam belel la bi nga xamee ne tàmbali na liggéey bi foofu, am ñu fa ñëwoon mu leen koy won. Ñaar jëmm yooyu ngeen gis léegi di Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Saliou, ñoom it jataayu màggal gu ñëwoon noonu ci wetu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Image bii ngeen di gis nag mu bare xaw a bare ay dog-dog, moom moo waral sax waxtaan wi indi lu leen ko, waaye incha allah beneen jamono daañu jéem a seet ba lijjanti ba am ci boo xam ni waxtaan wi dana leer, muy keroog bi nga xamee ni Senghor bi nga xam ni moo doonoon njiitu réew mi ca booba jamono ñëwoon doon tàggoo si ci Cheikh Abdoul Ahad.
Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad yegg si, fekk na ca jataay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari ba nga xamee ne nuyoonte nag ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teew njiital di délégation bi di monsieur Madine Fall, ministère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu itam ñeenti ministère yi nga àndal, kenn ci war biir réew mi, kenn ci war biti réew mi, kenn ci war commerce bi, kenn ci war ndox mi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne assemblée moo leen yebal. Maa ngi nuyu gouverneur région bi nga xam ne moo yéen a ànd. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nag, jottali loo leen ak nuyoo nag, dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la: naasu ak xawmu. Naasu képp ko sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit nit a ngooga. Président bii ma leen di yóbbante nag taxawoon na fii daaw, manqué na sax wax ne fekk ba kanam a ngi noyyi, loxoom du jóg ci Touba, loxoom du jóg ci waa Touba. Te wóor na leen ne Touba
Mooy dëkk beeg li ci aju waa Touba mooy ñu yaakaar Sëñ Touba fu ñu mën a ne. Kon nag bis bii nga xam ne bu ñu ñëwee ku yaakaar Sëñ Touba boo teelewul teew nga fi, ni mu ci jëfe dëgëral na lool la mu waxan keroog. Ngir gaaw tey bii dellu si tey, xaw ma ministère yi mu am nañu day de, waaye xam naa ne mboole seen ku ci ne directeur général ya nga am dikk nañu fii wax ne ku ci ne dafa laa wax ne la jox naa la sama baat, jox naa leen sama baat, jox leen sama xol, lu manqué ci yéen la. Bu ñu fi waxtaanee ku ne la ci sa wàll wet ga nga ci war a féete nga ne bu neexee Yàlla dara lu ci sikk. Loola it noona la amee. Xam naa ne kenn ku ci ne la ciy sa wàll la nga ca war a def, def nga ci sa jom, def ci sa yitte ba mu mat sëkk ci lu ma leer. Ngir na gën si daawut jot bisu tey bi daawut ñëw te fekkut ay tawat yu bari jàll si ci man ak ci jaaxle ci loo xam ne lii yii des na ko mën a lijjanti, yii desu ko mën a lijjanti. Waaye Yàlla mu dara umpul de seere na ne kenn ñëwul fi man wax ma lu dul ak cant. Kon nag loolu wane na ne la mu waxoon ak li mu jëf benn la, mënu su ko xàmmee. Gannaaw bu loolu wéyee, bi weeru màggal gi bëgg a teru, yebal si na fi directeur bu ñuy wax Samba Diallo, mu directeur Senelec, wax ne courant bi jëm Baxdaad dafa defe woon ne def nañ ko bu yàgg, waaye ginnaaw defaguñu ko, jox na ko ndigal moog kilifaam bu ñu màggal mukk si amul. 18 fan ci la ñu ko liggéey, taal nañu ko kero altine. Loolu ba tey lu gën a dëral la mu doon wax rek la. Kon nag nit bu fekkee la mu waxoon bu ba jëfam ñëwee moo wax jaa ànd di benn, nit a ngooga, kuy wut nit nit a ngooga, kuy wut àndandoo àndandoo ngooga, kuy wut koy jàppanteel koy jàppanteel ngooga, noonu la nit war a mel. Gannaaw ba loolu wéyee nag, ngeen yëg ne cant gi moom soxlawul ñu di ko wax, ndax bëccëg la, bëccëg bi su seen nit dara lu ca xew ñëpp gis na ko. Te itam lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jafe wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Li ma bëgg a wax mu leer nañ, nit daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ko sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf moom nga, waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit nit a ngooga. Lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jafe wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la goo xam ne mënuma leen ko ñàkk a jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu cant moom mënuma leen koo ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak ci nu toll, te xam naa ne noonu la leen di sante ci lu mu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jëriñu àddina, jëriñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullah ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullah léppam day jëkk Rasulullah door koo defal li mu ko def.
Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, wa hilmi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa roohi wa jismaani, ak sama ruux ak sama yaram, wa kulli nag bila subi, ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, te dolliwuma ci keneen, moom dong. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom, li ko yonent bi defal na tëb lu mu ne dana nu ko defal. Li ko yonent bi defal mooy lan? Ab xaani yallaahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi lis sama fawqal buraaqi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni muy fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ko mel noonu war ca mooy te la nga man nga def ko, te fas yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd ak moom, bu ñu gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbatiku nag waxtaan ak yéen nag, yéen dongo yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattab li mu ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral. Gisuma ci kenn, gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na doll ne ñaan ko nangu rek la. Ñaan ko nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen wóor cëng ne xam nañu ne yéen yi waa kër gi, yéen yi waa kër gi, te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen, ñaan gi naan nangu rek, te ñaan bu nangoo lu jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattable wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëb, ngir xam nañ ne aras kenn dëkk fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak foo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal na ci jub, te saxal na ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu ndimbal, nan góorgóorlu ci lu wér mooy suñu sag. Ginnaaw ba ma waxtaan ak yéen ba noppi, ma am lu ma leen bëgg na waxaat, leeral leen ko nag. Loola moo di liggéey bii ngeen doon julli si tey, keroog tegu xeer ma ne leen liggéey bi àgg na, àgg na joojee am na. Saa bu ñu ko sottalee nag ba dara la desitul, danaa am beneen liggéey bu ma yëkkatiwaat boo xam ne ci jumaa ji dong lay jëm, dana day ni bu njëkk bi mbaa mu ëpp ko, waaye nu mu ci mën a demee nag, bu nu ci yeggee danaa ko yëgal taalibe yëpp, nu ànd ko, nu ànd leen ci lii. Jërë ngeen jëf, loolu laa mënut na ñàkk fàttali leen ko. Gannaaw bu ma waxee yéen ba àggal nag, ngeen baal ma àq. Kilifa yi diine yi nga xam ne noo bokk lislaam, lislaam dong mu tax leen a jóg, te lépp lu ñu xew ñu bàyyi mboolem lu ñu jàpp ñëw teew fi, te dara indiwu leen fi lu may Yàlla ak yonent bi rek ak lislaam. Seen pay dama ko amut, seen cant awuma ko, Yàllaa ko amee. Yal na leen ci jox lu ñu seen wut. Nga jottali ma it kilifa ambassadeur yi nga xam ne yéen la ñu war a àndal ñëw fi, ñëw nañu fi, ñoom itam maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seeni réew la ñu fi toogal, te bis bii ñun suñu bis la, ku fi toog rek nun nga dikkal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali.
الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى